Asalaamaaleykum mbokki waa Touba Toul, asalaamaaleykum mbokki Gaydel Production. Waaw, tey Akhlou Rappeur moo fi ñëw di dalal ñaari kàngam yu dëkk Touba Toul te aussi di doon doomi Touba Toul aussi. Waaw, ñu koy wax MC Kanaro ak Du Dalasi. Ñoom ñaar ñu ngi nii du kon ku ne day def présentation am pour ñu mën a xam ñoom ñaar fu nu commencé ak fan la ñu jóge ak fi nu jëm. Waaw, pour mën a leeral mbir yi daal. Waaw, kon ñu jox kaddu gi MC Kanaro mu présenté wu.
Yaa, asalaamaaleykum, maa ngi bëggee Gaydel TV, di kontaan ci interview bu baax, di bëggee gars yi ma toogal yëpp, di bëggee sama nigga Du Dalasi Kan Bro man.
Waaw, ñuy jox kaddu gi aussi Du Dalasi.
Ok, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu surtout di rafetlu invitation bi, di bëggee tamit gars yi ñu àndal mooy loolu ak sunu staff, ñun ñëpp ñu ngi leen di bëggee, ñi bokk ci gang bi daal, Du Dalasi la mooy loolu.
Waaw, kon jërëjëf ba ngeen ma dégloo dégg aussi ñaari rappeurs yi seen prestation. Ay doomi Touba Toul lanu, fii lañu dëkk aussi. Waaw, léegi nag dañuy jëm ci question yi, kenn ku ne day am ab question boo xamante du la koy posé. MC Kanaro laay njëkkee. Kanaro, dama lay laaj say début ci rap, fan la commencé ak ban année la commencé?
Waaw. Waay, MC Kanaro muy débuté rap en 2015, waaw, si ay Fosco privé collège Mame Cheikh Anta Mbacké, foofu lañ débuté commencé rap. Waaw, depuis 2015 ba léegi nag ñoo ngi si ënd bi, ñoo ngi xuus, ñoo ngi def ay single vraiment. Xam nga, chaque jour ñu ngi si rap bi, ñu ngi tourner ay concert fii ba Saint-Louis, fii ba Dakar, fu ñu woo fii ba Mbour dañuy dem rap. Xam nga, def lu nga xamante ni moom moo ñu yóbbu foofu noonu, fexe mu nice, après voilà ñu ñëwaat quoi.
Waaw, loolu aussi rafet na trop. Kon dégg ngeen ko, MC Kanaro fii la defee léppam, 2015 la commencé rap comme ni ngeen ko wax, ni mu ko waxee. Waaw, du ñuy dem si Du Dalasi rek, léegi mu wax ñu moom itam fan la commencé ak ban année la commencé ak moom fan la dëkk si Touba Toul précisément.
Ok, ñu ngi rafetlu question bi. En fait, rap, mun naa wax ni samay début ci rap, peut-être pour officialiser ko yàgguma si quoi, mais quant à bu dee matière bi mooy li nga xam ne mooy rap, lu ñu yàgg dund la, te aussi ay at a ngi nii ñu ngi ci yëngu daal. Peut-être nag dañoo def suñuy début récemment rek, mooy à travers benn single, mooy loolu ci laa njëkk a presque ci laa ni mun naa wax ni ci laa njëkk a prisé benn sound. Mais n'empêche, yàgg naa assister ay concert, yàgg naa koo dund, lu gars yi génne dama ko daan consommer, puisque passion la, comme peut-être ni ma koy dundee sax amaana ci football bi, côté sportif bi. Mais du coup lu ñu yàgg a bëgg la daal, ñu ngi ci te bëgg nañ ci apporter sunu empreinte, marqué ci li nga xam ne mooy tamit sunu wàllu quoi, def ko ci, puisque mbir moom boo ko bëggee te ñu gis ni amaana gars yi ci yëngu bëri na, mais level bi dafa low, affaire yooyu noonu bokk loolu tamit poussé na, bokk na ci li ñu poussé pour ñu kii accéder ci niveau rap bi quoi. Noonu la demee. Mais n'empêche ay hip-hopeur lañ, ay mélomane lañ, mais aussi dañoo xool xam ni Kanta mun war nañoo mun a apporter suñu plus, ñu def ko daal, noonu la demee.
Ah d'accord, waaw, kon dégg ngeen ko, dégg ngeen Du Dalasi li mu wax. Moom si rap bi la ne, mais ma n'empêche yàggu si, mais mu ngi siy def ay jéego yu baax a baax a baax. Waaw, kon MC, man dama laa bëgg a laaj comme ça, sa ban single nga jëkk a génne? Ndax Touba Toul gis nañ rap ni mu fi demee, demewu fi noonu, mais n'empêche am na ñoo xamante ni carrément say fans nga lanu, parce que man mii di wax sama fans nga. Léegi dama lay wax sa premier morceau ak bi morceau bi nga jëkk a génne, nan la def si Touba Toul daal ak noo ko gisee woon yow?
Waaw, bon, moment bi may génnee sound 2015, maa ngi débuté ci sound love, parce que lu tax bëri woon na ay sound yu ma bind, mais dañu gis ne fii nii ak fi ñu toll nii dañuy ñu si bëri dañuy dund love, te boobu noonu tey mën naa ne rappeur amagul Touba Toul, man maa njëkk a génnee sound Touba Toul yëpp, comprendre nga. Kon tamit yoon la tey ñu jugee fu nga xamante nii ñu fële fu nga xamante nii tey dañuy mën a xëj ñi nga xamante ni dégluwuñu woon rap et tout ça. Loolu moo waral ñu débuté ci suñ sound love.
Parce que boo xoolee, ñëpp dañ koy dund. Kon ku ko déglu, donte doonoo woon déglu rap sax, mais di nga si gis sa bopp quoi, parce que yombul woon tamit. Xam nga loo xam ne gars yi xamuñu ko woon, dunduñu ko woon, nga ñëw bëgg ko def si ñoom. Kon il fallait que di nga am loo xalaat, am fu nga xamante ni foofu ngay génnee. Loolu moo taxoon ñu débuté Sound Love.
Mais kon suñ la déggee bu baax, Sound Love mbëggeel la.
Mbëggeel la.
Si biir mbëggeel yi kon, c'est-à-dire Touba Toul am na ñoo xam ne dañuy dund mbëggeel, mais yow da nga ko koo dund, li ngay woy nii da nga koo dund wala nit ñi nga ko jàngee nii rek soog koo wax?
Waaw, nekk na lu ma dund, mais nekk na tamit lu nga xamante nii, par exemple, ñu may fréquenter lu ñuy dund la, samay amis, samay fans lu ñuy dund la, ak tamit lu nga xamante nii gis naa ne mën naa ne jeunesse bi quoi, fu ñu toll nii dañ koy dund bu baax a baax. Loolu moo tax ma yokk si apprécier, mais am na si lu nga xamante nii tey dama ko dund quoi, waaye.
Kon laaj yi jarul muy xóot noonu, parce que fi affaire bi moom mooy loolu. Waaw, kon du Abdou Dalasi, ma poser la question yow itam. Sa premier single laa bëgg a xam ak nan nga ko dunde woon ak Touba Toul ni mu mel. Rap bi mooy loolu, demee fi noonu, mais n'empêche am na ñoo xamante ni duñ lay suivre. Waaw, parce que man si football laa la gënoon a xamee, mais malgré ça yaa ngi si rap bi, yaa ngi def ay jéego yu am solo. Léegi damaa bëgg nga wax ma sa premier début nan la demee woon.
Waaw, ok, comme ni ma la ko waxee rek ci au début, puisque nee naa la samay début c'est récent, puisque suñ single bi ñu mujjee génne fii, maak Canaro ñoo ko génne, benn featuring la, mooy sama premier sound boo xam ne dóor naa ko fii nii au niveau de Touba Toul. Malgré que ça avait eu benn ampleur boo xam ne peut-être c'était inattendu, mais malgré tout benn mérite la. Te tamit suñuy compétence war nañoo mën a permettre ñuy génnee comme genre sound yooyu, puisque boo xoolee sound bi, genre, comment dirais-je, du ego trip quoi, gëmal fight la tudd, comme genre thème la, puisque ñun ñëpp xam nañ société bi ni ñuy dundee, affaire yi demeewul noonu. Donc c'est normal ñu posté benn titre boo xam ne pour gën a motiver jeunes yi, puisque gis nañ ni taux de chômage bi bëri na, mais aussi ambition bañ a liggéey bi da cee nekk quoi. Moo tax ñu bëggoon a motiver jeunes yi pour ñu gën a jàpp waaw, xam ni affaire yi doo xaar rek muy ñëw, non non, mais da nga koy chercher pour mu gën a yomb. Mooy loolu, ça a été bien, sentir nañ ko comme il fallait en tant que jeune débutant, mais aussi en tant que talent quoi, puisque boo xoolee texte yi, malgré que yàgguñu fi sax, mais am na benn différence quoi, c'est-à-dire malgré que projet yi ñuy waajal ak yooyu, avancement dina quoi, ak beneen rap hip hop Touba Toul affiché beneen visage quoi, bu gën a clair, boo xam ne moom la ñuy dund di ci loolu lañ nekk instant yi. What's up.